Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla, fàttaliwante ci waajaayu gàmmu rek, ci yi nga xam ne sëriñ bi Cheikhul Islam noonu la ko daan diglee. Bàyyi nag moom, xam nga gàmmu daf ko yitteel yitteel boo xam ne man danaay wax toujours sumay waxtaan sax ne gàmmu moom programme la, gàmmu programme yi Cheikh Ibrahima la. Léegi nag ñun su boobaa ñun lii suñ programme ñun taalibe mooy ziar. Su ko defee programme am boobu nag ñun bëgg ko ngir yonentu Yàlla Muhammad, moo tax ñu di ko fekkeele ji, moo tax ñu di ko fekkeele ji programme am boobu. Dafa am benn lettre boo xam ne Baye daf koo bind 1942, 1942, mi ngi tolloo woon ak 28 février, 28 février 1942, le 28 février 1942 Cheikh Ibrahim bind leetar ci waajaayu gàmmu. Leetar boobu nag bu gàmmu jege see war nañ ko firil taalibe yëpp ñu dégg ko pour xam Cheikh Ibrahima ni ko gàmmu ñore ak tam ni mu digalee, macha Allah, ñii dem ak ña ñuy fekk ji nan lañ war a doxalee ak ñun. Baye dafa ne min madinati Kawlaxin 11 safar, ci weeru safar la woon. Xam naa gàmmu goo gàmmu date boobu parce que safar mooy weeru Cheikh Tidiane juddu, ci la juddu, ci la génne àddina, ci la ko Baye bind. Baye ne ila kaafatil ahbaabi, suma leetar bi mi ngi jëm ci mbooleem fu sama soppe nekk. Te Baye moom ku ko sopp rek mooy ku bëgg Yàlla wala nga bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa Maam Alaaji Muhammad Zeynabu Ñas radiyallahu anhu daana wax mu ne shaahidu xubbi rabbihi mahabbatuhu wa shaahidu bugdihi kazaka bagdatuhu. Ki bëgg Yàlla niñ koy xamee mooy da ngay bëgg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, waaye ni ñuy xamee ku bañ Yàlla it mooy da ngay bañ Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Wax naa ko ci benn conférence, ma ne ku nekkul jullit bu fekkee gëm nga Yàlla sax, boo xataa bu dee gëmoo yonantu bi, war ngaa sant Baye Niass, war nga ko wax jërëjëf. Lu tax? Mooy bëggoon nga ci Yàlla loo xam ne mënoo ko bàyyi def, bàyyi def ko. Bu dee jullit nga te tënkoo ci benn tariqa, war ngaa wax Baye Niass jërëjëf. Lu tax? Mooy am na loo bëggoon ci diine islam mu tëla, Alaaji Ibrahima Niass defal na la ko. Ku ne xam na ne def na ci diine loo xam ne ba l'islam sosoo ba tey kenn mus koo def te kenn defaatut ko ba léegi. Te may wax naa ko léegi ci télévision bi ci bëccëg, ma ne ci ñaari fan nga tuubal ci 10,000 nit ak juróom-benn, loolu man xawma ko ci taarixi diine islam. Te bi mu ko defee ba pare dafa ne alhamdulillah, Serigne Hadi Wudu Seyd ci Mauritanie moom la àndaloon boobu, mu ne ko Hadi lii de yonentu xare naag jaasi sax te amu ko, waaye lépp ci barkeem la. Waaw, ñun daal bu taxutoon ak njaboot ga dañuy dëkk fii rek, te loolu gaana la xewee woon, waaw, ci Tamali ak Yendi. Yaa ngi dégg? Kon Cheikhul Islam, ma ne bu dee gëmoo benn tariqa sax war nga ko wax jërëjëf ngir li nga mëntoon ci diine islam defal na la ko. Rawatina bu dee nga ne yow ci benn tariqa nga tënku nekk sufiyanke. Cheikh Ibrahim mën naa la wax ne mooy njiital sufiyanke yëpp, ndax yoonu sufiyanke amul kenn ku gën a xam, radiyallahu anhu Cheikhul Islam. Mu ne nag mi ngi jëm ci mboolem kuy soppeem. Loolu neex naa oote. Adduna bi fii boo taxoon ci mbedd mi di laajte ñu bëgg Baay Ñas, ñëpp uyu si la, ñëpp lay uyu, radiyallahu anhu, kenn du des. Bàyyi na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyu na ñu ko fay wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ne an madadi mawlana rasulillah. Dégg nga Baye léegi jël na tijaani yëpp jaxase ko ci biir seydi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ndax Cheikh Ibrahim leetaram yëpp li ngay gis muy dem mooy an madadi mawlana tijaani, maa ngi tànqee ci tëbbam Cheikhu Tidiane. Fii nag dafa ne mu ngi tànqee ci tëbbam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax léegoo léeg Baye day jël Cheikhu Tidiane labal ko ci jëm yonantu bi, Sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga mu ne alladi yonantu boobu nga xam ne nazala wàcc na fi xaq yi ci àqam ci darajam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow de ebaluñ la lu dut nga nekk yërmande ñeel mbindeef yëpp. Kon yonantu jëmmi yërmande la. Danaa wax naa léegi ma ne Yàlla bi muy tagg yonantu bi dafa jël benn mantom, benn mbubbam mu may ko Rahman, rauf, rahim. Ñaari mbubbam sax, rauf mbubbam Yàlla la, rahim mbubbam Yàlla la, ñaari yëpp Yàlla may ko yonentu Yàlla Muhammad. Boo demee ci laqad jaakum ci suratu Tawba ci jeexlu ga moo ngi foofu, Yàlla wax ko tuddee ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonentu sallallahu alayhi wa sallam noonu la foree ci Yàlla, dafa war a fool ci ñun. Mu ne alqaa'il bàyyi wax, mu ne yonentu bi wax ne laa yuminu ahadukum, kenn ci yéen du gëm Yàlla hatta ahab ilayhi min kulli shay, bata ma gënal ko lépp. Waaw, sa gëm Yàlla du mat lu dut ne yonentu bi moo la gënal lépp, moo la gënal sa baay, moo la gënal sa yaay, moo la gënal sa bakkan bi ngay nooye. Bi mu ko waxee Seydina Omar, Seydina Omar ne ko ah sang bi mën nga waa gënal yëpp na waaye sama bopp moom du ni ko olof di waxee, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Omar ne ko Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko Omar yow egse goo, yow des nga ba tey. Dégg nga ko, mu mel ni bi mu koy wax loolu rek daf ko jazbuwaale Omar ne ko wallahi sama bakkan bi may nooyee am ko gënal, hatta ndox mu sedd ci kumar. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al ana ya Omar, Omar yaa ngi door di egsi, léegi moom egsi nga. Dégg nga bàyyi ne radiyallahu anhu yonentu bi wax loolu, mu ne fa mu ne amma baad Cheikh Ibrahim mu ne gannaaw bu ma sant Yàlla julli ci yonentu bi présenté leen ko ba pare, fa inni man Ibrahim bàyyi na fa inni man Ibrahim Ñas azkurukumullah, maa ngi leen di fàttali Yàlla. Képp ku fàtte Yàlla rek maa ngi lay fàttali Yàlla, na Yàlla duut ku ñu war a fàtte. Dégg nga ko, nasullaha fa ansaahu fa ansaaku nasullaha fa nasiyahu, dañoo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte leen. Xam nga Yàlla du fàtte kenn, waaye waxin la, ndax Yàlla li war ci yow mu ngi koy def, sa dund gi moom la war, mu ngi koy def, mu lay toppatoo, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, macha allah. Sa màgg gi amoo benn bouton booy bës ci sa jëmm ji pour ngay màgg. Kon sa màgg gi nekkul ci sa loxo yaay, nekkul ci sa loxo bàyyi, ci loxo Yàlla la ne. Dégg nga, kon moom li ko war ci yow mi ngi koy def, mu ngi ubbi sa xel, mi ngay xalaat lii baax lii bon, xam nga ko, yaay tànn foo ciy dem. Waa day naahu najidee, waaw, waa day naahu najidee, jubal la ñaari yoon yi nga xool bu la ci neex nga aw. Bàyyi na maa ngi leen di fàttali Yàlla. Kon lépp lu ñuy yëngatu Yàlla moo tax, bu ñuy màggale yonantu Yàlla tax, bu ñuy bëgg bàyyi Yàlla moo tax, lu xew rek Yàlla moo tax. Bàyyi ne fii xabibihi, maa ngi leen di fàttali Yàlla ci soppeem bi. Kan la? Mu ne sayyidul wujud, sangu mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di fàttali Yàlla ci soppeem bi, soppeem Yàlla bi. Alquran lan la wax? Yonentu sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dafa ne man ma in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu fekkee da ngeen a bëgg Yàlla topp leen ma man, yuhibbukumullah, Yàlla bëgg leen. Loolu dafa tumuranke sa wax ji dafa ah. Bu dee da ngeen a bëgg Yàlla topp leen ma man, xanaa li gënoon a kii kay mooy bu dee da ngeen a bëgg Yàlla topp leen Yàlla, Yàlla bëgg leen. Waaye mu ne bu dee da ngeen a bëgg Yàlla topp leen ma man, Yàlla bëgg leen. Loolu am na lu muy junj. Loolu li muy junj rek mooy ni Baay radiyallahu anhu wax na ne képp kuy raasaatu jëmmi Yàlla boo gëmmee di lamb ba daj jëmm, boo xoolee yonent bi ngay gis sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ci te nag jëmmi yonent bi nag dégg nga, walim laa wa aynil yawm aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi. Cheikhul islam Mawlana Xaaji Ibrahim ne faqat dana jege sina iidu mawlidihi, feetu juddum, birthday bu yonent Yàlla Muhammad, anniversaire bu yonent Yàlla Muhammad, ñëpp gën koo miinee ci gàmmu. Dégg nga, léegi sax xale yi ci kër yi ku ci sa birthday ñëw sa parents yi oyofal ko dangay mer, mën ngaa jooy ne lu tax célébré tuñ suma birthday, dañ ma war a jëndal cake, dañ ma war a lii, dañ ma war a laa. Alors Léegi nag kéeg bi ñu war a jëndal yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy tàntal ko di wax ay jikkoom ba bët set. Képp ku ci doxee jikkoom yooyu nga mën cee roy benn, texe àddina, texe àllaaxira. Cheikhul Islam ne bu ci dara nekkutoon lu dut li muy yokk suñ gëm Yàlla, ñun bëgg nañ. Bu ci dara nekkutoon lu dut li muy yokk suñ bëgg yonent bi, ñun bëgg nañ, sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg? Mu ne kon jege si na feet ak juddug yonentu Yàlla Muhammad. Te gis nga ñi lay weddil naan ay gàmmu bi daa la, billaahi jànguñ, xamuñ, amuñ xam-xam sax. Tey rek ci rajo bi am na ku leen di tudd di ko làkk la. Ma ne ko amul làkk, amul lépp. Man yooyu du ma ci làkk, du ma ci lépp, parce que kii weddi ci digg internet bi la taxaw di weddi. Nañ wax ne ñu koy weddi mooy ñi Gambia di ooyee markaz, Sénégal di leen wax ebaadu, mu leer. Affaire bi amul na ba tuddi. Ñoom ñooy taxaw di wax ne gàmmu bi daa la, du dëgg, dañoo jàngul rek moo tax. Al ilmu laysa fi l kutubi wala fi dafatiri, innama huwa fi suduri rijal. Xam-xam nekkul ci kayit yii, kayit yi dafa dee. Al mayitu laa yadullu ala al hayy. Lu dee mënul laa tegtal luy dund, lu dund rek moo la mën a tegtal luy dund. Yaa ngi dégg? Kon buñ sukkandikoo ci kayit yi di wax ne yonentu ma sa gàmm, amuñ xam-xam. Ndax hadis ñëw na wér ne bés jot na yonentu rey gàtt. Ñu ne ko sang bi lu xew? Mu ne hada yawmun wulidtu fiihi, man ci bis bi laa juddu woon di. Ay yonentu màggalul juddu. Balaa yonentu Yàlla moo ñu wax kan mooy yonentu Yàlla Muhammad, wax ñu jikkoom, wax ban xaskan la bokk. Biñ ko laajee ban xaskan la bokk, mu ne min anfusikum, ci yéen la bokk. Pare tagg ko azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Yooyu yëpp ay tagg la. Ah, ñun tam buñ tàntee loolu la ñuy wax di askanam rek la ñuy wax, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne loolu yëpp bi daa la. Yonentu bi Zuhair tagg na ko, Zuhair, Kaab ibnu Zuhair tagg na ko, di ko tagg, yonentu di muuñ, mu di ko tagg ci kanamam, ba ne ko muhannadun min suyufil hindi masluulu. Yonentu ne ko déedéet, waxal muhannadun min suyufillahi masluulu. Daal di jël manto bi mu soloon, solol ko Kaab. Lii loolu du gàmmu ci kanam yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee gàmmu du dara lu dul tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ay xaar baaxam. Ah, Abbas ibnu Abdul Muttalib moo ko tagg min qabliha tibta fi zilali wa fi mustawdain haysu yaxsawru wala waraq. Te bi mu koy tagg dafa ne ko ci kanamam ñi jóge xare Tabuk, mu ne ko sang bi may ma ndigal ma taggal. Mu ne ko bismillah. Abbas ne min qabliha tibta fi zilali ba sa juróom-ñetteeli bayit ba Abbas way ko. Loolu yëpp di ay tagg. Ah, ñu ne gàmmu bi daa la. Alors nge dañuy sóob rek, wallahi dañoo jàngul rek, waaye buñ jàngoon danañ xam ne dañoo xamut tawfiq rek. Ñi jàng ñëpp xam nañ ne kuy weddi ne jub màggal juddu yonantu, dégg nga, ñi nga xam ne dañoo jàpp ne màggal juddu yonantu bidaa la, dëgg-dëgg ñoom sax ay bidaa lañ. Parce que xoolal xale bi juddu bees, lan lay xalaat? Ana xel ma, lan lay xalaat? Bi muy ñëw da ko indiwaale, indiwaale ko di karawi sikkim yii gone yi commencé sax bi ñuy judd. Xanaa karawi sikkim yi bi daala ci ñun dañ ko indiwaale. Karawi sikkim yi kan moo fi indiwaale? Ku juddu indiwaale karawi sikkim. Bëri na lu nekk ci jëmmi doomu aadama mujj nekk mag, ah, daf ko indiwaale. Léegi ñi jàng di weddi noonu yooyu ñuy jàng, kan moo leen wax ne dëgg la? Ay téere rek lañ jël jënd teg rek daal di jàng rek ne lii la. Ah, ñun itam ñu jàng ay téere ne lii la, ñu ne ñu du ngeen ko fi waxee, du ngeen fi waxee lii la. Ñoom liñ ne lii la, loolu la. Ute mënta ñàkk, waaye jëru tojante bopp wala nga taxaw di wax sa morom. Bokk benn jumaa di julli, bokk benn téere alquran, bokk benn yonantu bi fi ngi feetu juddum gi jege na de. Kon nag gàmmu jege na. Loolu la Cheikh Ibrahima di wax radiyallahu anhu. Mu ne wa inni man Baye Niass shahidtu, damaa gis adamu qiyamina bi waajibi xaqihi, ne ñun li war ci gàmmu dëgg-dëgg duñ ci def dara, duñ ciy taxaw. Dañoo oyofal mbiri gàmmu. Cheikh Ibrahima mu ne moom dafa gis ne dañoo oyofal mbiri gàmmu. Léegi rek ci bëccëg maa ngi koy wax ci télévision bi, ma ne léegi la nga dégg taalib bu ne ah, man de ren mënumaa dem, man de ren nangam, man kay nan man kay ma ne ngant mënta ñàkk de, waaye al uzru la yadum. Bëggal mbiri doo ci dara, boromam mooy borom yëf yi te dana matal lépp. Dégg nga ko, gàllankoor mënta ñàkk. Nit mën naa nekk ci service boo xamante ne nii amu ci pexe parce que ci lay dund, ñu gàllankoor ko mënta dem. Loolu laay la ko ne xam na ko.
Demet nit mën naa nekk ci kër, njaboot gi yëpp ne dañuy dem, mu ne kon xaaral ma xaar leen ba loolu yëpp ay layal. Dégg nga, xam nañ ko, mafhum. Dégg nga, borom kër xanaa jaralut ko mu tëj këram pour dem ànd ak njabootam dem foo xam ne dañ koy wax juddug yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne man daal li ma gis dëgg-dëgg, li war ci xaqi yonentu bi ci màggal ko dañ ko oyofal. Déedéet, duñ ciy taxaw. Fi kulli shay'in, ci bépp mbir nag, hatta fi taazimi mawlidi yi, ba ci màggal juddum gi. Cheikh Ibrahima mu ne li ci war defuñ ko. Te xoolal, bëri na ñoo xam ne fi mu ne liñ def gàmm mooy taggante ba bët set rek, tant rek di taggante bu bët set. Waaw, diw sàngam def na nangam, diw sàngam kay bu taxatoon ak moom lii nangam ak nangam, diw sàngam. Te yonentu miñ tàntal bët dana set, ñuy nettali xarbaaxi maam yi te kenn du tudd yonentu Yàlla Muhammad. Loolu moom du gàmm. Ku bëgg a tàntal sa maam ziyaare um problème dara nekku ci de, baax na lool. Ndax inna al xikayata al aw al xikayatu jundun min Allahi yuayidu llahu biha qalba man shaa min ibadihi. Noonu la ko yonentu waxee. Nettali lu baax baax na, ndax armée la boo xam ne Yàlla daf ciy dëgërale xolob jàmm boo xam ne daf koo nangul, daf ko gëm. Mu ne kon nañ ci taxaw. Bàyyi ne wal aan al waqt, it is time now, ni ko anglais di waxee. Jot na de. Cheikh Ibrahima mu ne time bi jot na. Wal aan al waqt. Bàyyi mu ne time bi jot na, gàmmu jot na. Cheikh Ibrahima mooy wax radiyallahu anhu. Kama raaytum, comme ni ngeen ko gisee, min shiddatil usri, ci jafe-jafe gu bëri. Dëkk bi amul dara, ñëpp ak naan dëkk bi dafa wow, dafa wow, dëkk bi amul dara, kenn mënta am dara. 1942 la ko Cheikh Ibrahima doon wax. Mu ne xam naa ko di, xam naa ne yëf yaa ngi jafe. Raaytum min shiddatil usri, gis ngeen ni jafe-jafe bi taree, ah, wata taayiri niiraani shururi, ak safaraaw problème yi ni nekkee di naaw. Dëkk yaa ngi dëkk bu ne ñi ngi xeex. Fale Burkina Faso rek tey dangay xëy gis gars yi naan coup d'état. Tey rek laa gis tey xool te bu démb rek am na ko ma oo, mu ne ma gis naa ay bis Burkina ñu ngi wàcc si dëkk, te ñoom seen dëkk ña nga coup d'état, coup d'état. Ñu ngi def ay bis ñoom topp yoon pour ñëw Madina Baye pour gàmmoo si. Egsi nañ, egsi nañ ñoom, egsi nañ d'abord, am na ñu egsi gum bokk. Dégg nga, bàyyi na gis naa xay àdduna bi, xay yi ñu ngi tasaaroo fil aalami, ci àdduna bi. Wala baaba, benn buntu pour rëcc ci toroxtande ji ma gis muy wër ci àdduna bi amut, buntu amut. Illallahu ilallahi. Dégg nga, mu ne wala baaba, buntu amut, ilallahi, jëm ci Yàlla, illa huwa, lu dul yonentu Yàlla Muhammad. Ku bëgg a mucc rek dama nga màggal juddu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëri na ay ndaje ci àdduna bi yoo xam ne bu ñu dajee da ngay dégg ñu ne terroriste yi dugg nañ fa, def nañ lii, def nañ laa. Léegi ku mas a dégg loolu lu mel noonu ci gàmmu Medina Baye? Ah, ne mosuma koo dégg. Gàmmu Tiwaawoon ku ko ci mas a dégg? Ah, man de mosuma koo dégg. Fi ñuy màggalee juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci ña koy def, dara du xew. Xoolal gàmmu ak Nigéria, Nigéria ak ni mu rëbee. Dégg nga, ay millions yi doomi aadama daje ci dëkk ba. Boko Haram ñu ngi ci seen digg opération, dara du xew, doo dégg sax accident. Waxuma la, waaw, la Yàlla xam doy na. Nit ñiy jugee ci ni ko français yi di waxee sur ci mer beeg air beeg terre bi yëpp, ci la nit ñi di jugee di ñëw. Suuf seeg jaww jeeg ndox mi yëpp, nit ñi di ci jugee di dugg Medina Cheikhul Islam ngir lan? Màggal juddu yonentu. Bàyyi ne buntu amut jëm ci Yàlla lu dul yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Wala malja, laqatuwaay amut min Allah, jëm ci Yàlla, illa ilayhi subhanahu wa taala, lu dul ci Yàlla. Dégg nga, bàyyi na fa li haada, lii nag moo tax, lii ma leen wax nii moo tax, aduukum, maa ngi leen di oo, ma'shara ahbaabi, yéen samay soppe, yéen ñëpp maa ngi leen di oo, bawuma kenn, adduna bi yëpp maa ngi leen di oo. Wa man alayhi, ak koo xam ne ñeel na ko as-sam'u wa taa, dégg ak topp. Bàyyi nag ñi muy oo bokkut ci koo xam ne bu déggee yëf yi fii lay xaw génn dem fële. Bàyyi mu ne ki muy waxat mooy koo xam ne su déggee dina topp, kooku laay waxat. Mu ne an naxtafila, ñu dajaloo, ñu dajaloo, nañ tànt dajaloo lil mawlidi, ngir juddu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ ko màggal, nañ dajaloo ngir màggal ko, bu ñu ci kenn tayalloo. Waaw, nañ dajaloo ngir màggal ko, bàyyi na bu ñu ci kenn tayalloo. An naxtafila lil mawlidi fawqa ma kunna, nu gën a kawe niñ ko daan defee. Maanaam at mu jot rek ni nga daan def war naa yokk ci gàmm.
War naa gën a kawe, dépense yi war naa gën a mën a, gàmm gi war naa gën a mën a neex, ndax xat mu jot am ñu dem te mësuñoo dem. Ah, xat mu jot dana am ñu ne Cissé ren dama bëgg nga yóbbaale ba de, man musuma dem Medina. Alaaji, man de bëgg naa ren nga yóbbaale, musuma dem Medina. Am man ren moom dama bëgg gàmmoo ji Medina. Diw sàngam ku nekk ak say xarit ne la ren dama bëgg dem Medina. Cheikhul Islam man dama bëgg gàmmoo ji. Kon at mu ne gan am, at mu ne muy yokk. Te genn góor wax na ko ca dëkk sàngam, mu ne laay Medina ren dara xaw fa, gannaaw bu gàmmu gi passé la ko laaj. Mooy ñooñu nga xam ne rek ñoom xam-xami jinne dañ koy am. Mu ne ren Medina dara xew fa. Ñu ne ko ah, gàmm nañ ci jàmm, tasaaroo ci jàmm. Mu ne man boo si jinne yi ma romb fii yëpp, li ma romb ci ay jinne ni Medina Baye lañ jëm, ñooñu xajuñ fa. Waaw, Medina dëkk mbóot la, dëkk bi xottu dëkk bi rëyut, waaye la fa mën a solo bëri na de. Arafa ci mag xat mu nekk gars yi dem ko, ñaata millions yi nit ñoo fay dajee di sànni ay xeer. Da ngeen a mas a dégg ñu ne camion yi ñooy bu xeer yi di sànni? Da ngeen a mas a dégg ñu ne dafa fees dañ koy ngecc? Mësta am. Te depuis yonent yi ba léegi gars yi ngi sànni xeer yi, fu xeer yi dem? Ah, dox ko ci sëy yi nañ ci dox. Fu xeer yi dem, gars yi war nañ ko wax gars yi de. Ah, Cheikh Ibrahim ne wa yunfiqu, na dundale kul, loolu moom ña fa dëkk xanaa lay wax classe gi. Wa yunfiqu, na dundale kullu ahadin fi hada al mawlid, kenn ku nekk ci gàmmu gi bi qadri wusihi, ci kembu kàttanam. Kenn ku ne na dundale fii wërsëgam toll. Kenn ku ne na dundale ni wërsëgam toll ci gàmmu gi. Cheikhul Islam mu ne, Cheikh Ibrahima mu ne, kullu man yunasibu baqara, képp koo xam ne mën ngaa wut nag, tolloo nga ak jënd nag, fal yasbax baqaratan, na nga ut sa nag nga rendi ko, wa yasna taaman, nga defar ay ñam yu neex, ala qadri wusuihi, lu tolloog sa am-am, na nga ko defar, nga bernde gan yi, nga teral leen ñu lekk ba suur, pour guddi ñu mën a déglu yonantu. Dégg nga ko? Parce que waa ji bu fekkee ne dafa sant Jaañ wala Gay, dégg nga, dem ci gàmmu gi añut reerut, ah, du déglu gàmmu gi de, xam nga du ko déglu waay. Ah, Cheikh Ibrahim mu ne wa qul, waxal, min al akabiri, ci mag ñi, man lam yaqdir ala dabxi baqara, koo ci xam ne dafa toog naan man de ma nag ren moom mënumaa rendi nag. Bàyyi mu ne faqad raaytu asgarakum, gis naa ñu leen gën a tuuti, yasbax baqaratan, ñi ngee rendi ay nag fii walimati arsihi, ci seen xewi seet yi, bu ñu seen seet yi di sëy si, dégg nga, danañ leen reyal nag, te ñooñu ñoo leen gën a ndaw, dégg nga ko, te gàmmuk yonentu Yàlla Muhammad gi ñëw ñuy wax ne amuñ nag, te bu seen seet yi ñëw ñu rey ay nag teg. Cheikh Ibrahima mu ne loolu dëgg, bu sa seet bi di ñëw da nga fexe ba uti nag, booy leb sax da nga ut nag. Mu ne guddig yonentu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ah man kay poos bi fi mu toll nii kay man mënuma am nag. Bàyyi ne man góoma loolu. Dégg nga ko? Bàyyi ne aw laa aqalla min shaatin, wala bum gën a néew gàtt kuy xar, wala yasbax dajaajatan, bu fi kenn nekk naan maay ganaar laay rendi. Xanaa boo bëggee rendi ganaar nga rendi nag, rendi xar, rendi bëy, rendi ay ganaar, defar bu la neex sax rendi pitax, amul problème. Dégg nga? Waaye toog naan man de ganaar rek laa mën a am, bàyyi ne déedéet, yëkkatil sa yitte nga wuti nag laa wax. Dégg nga ko? Yëkkatil sa yitte nga dem uti nag. Dégg nga? Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne kon wala yasbax dajaajatan li mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu rendi ganaar de ci juddu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo déggee mu ne la bu rendi ganaar, tegtalawu ne bu rey ganaar, parce que am na ñoo xam ne yàpp ganaar moo leen gënal. Ah, am na ñoo xam ne ganaar rek lañ mën a lekk. Dégg nga? Lim ci jublu mooy rendi ganaar bu mu la teree rendi nag, boo mënee am yëpp moo gën, waaye bul concentré waa man de ren moom daanaka man 20 000 rek laa am wala 15 000 rek laa am, bàyyi ma jënd ay ñaari ganaar yooyu, xam naa suma gan ñi nangam nangam duñ bëri nii nangam na. Déedéet, utile nag nga rey ko, boo ko reyee dañ ko lekk. Dégg nga ko? Cheikh Ibrahim ne hatta ana bi nafsihi, hatta anni, ba ci man bi nafsihi, dégg nga, bi nafsi ci sama bopp, muqirrun inni ma buxtu illa qalilan. Dégg nga, ba ci man ci sama bopp man, dégg nga ko, saxal naa ne duma, maanaam duma ci def lu dul, duma génne lu dul lu néew. Wa ma ataamtu illa qalilan, maanaam baa dafa bëgg a wax ne moom li muy def daf koo xeeb. Dégg nga ko, génnewut lu dul lu néew. Wa ma ataamtu illa qalilan, joxewut ñam Lu dut lu néew. Bàyyi ne hee wa tubtu ilallahi min zalika, maa ngi tuubal Yàlla ci loolu may def. Te xoolal Cheikh Ibrahim, gàmm bu jotee ay gëlëm lay rangale, ay nag lay rangale. Gis nga fruit yi sax dafay fees dell néegam. Cheikh Ibrahim fruit moom pomme rek la nga taal jox ko, pomme lay lekk, waaye pomme lay lekk. Dégg nga, yi si des mu ne jox leen gaay. Dégg nga gars yi, macha Allah, te du tëju. Bokkut ak comme sëriñ boo xam ne mbooloo mi dañu bëri, ñu ne sëriñ bi dafa sonn, dafay tëju ba ci kanam, sëriñ bi dafay lii. Déedéet, kooku du Cheikh Ibrahim. Dafay gàmmu ba bët set moom Cheikh Ibrahima Niass, mu jàng kaamil be gaa yi, tuubal ñi bëgg a tuub, ñi bëgg a jël wirde tijaan mu jox leen ko. Taalibe gunge ko mu dem néegam toog di ay gan, di ay gan. Amut ay ah sëñ bi dafa sonn, dafa fanaanoo gàmmu, dafa war a dem nelaw. Cheikh Ibrahima du kooku de, radiyallahu anhu. Noonu la koy doxee. Bàyyi ne ni ma koy defee noonu nga xam ne li may def dama ko xeeb, maa ngi ciy tuubal Yàlla. Wala yamna, terewut ahadan kenn, alfaqr ñàkk, aw wala ari wala rafle, aw xayru zalika wala lu dul loolu an xuduril mawlid. Dégg nga Baye Niass mu ne du ñàkk du rafle, dara bu la tere gaaw teewi gàmm. Waaw, wala yamna ahadan alfaqr aw al ar aw al ari aw gayri zalika an xuduril mawlid. Mu ne bu la ñàkk tere gàmmu ji, bu la rafle tere gàmmu ji. Bàyyi ko wax, bu la ñàkk tere gàmmu ji, bu la rafle tere gàmmu ji. Nga ne ko Baye Niass, ah man de ñàkk mooma daan tere gàmmu ji, xaw ma dara. Kon nag léegi dem gi yow loo ci dëxëñ? Mu ne laallana amat na ñun ñi nga xam ne dañoo ñàkk, ida waqafna bi baabillahi, bu ñu taxawee ca buntab Yàlla ba, te mooy dem gàmmu ji, ala faqatina ak sunu ñàkk gii, yarham naa, Yàlla danañu yërëm ba jox ñu dara. Sa ñàkk gi foofu la war a fajoo di, sa feebar ñàkk gi foofu la war a fajoo di. Bàyyi mu ne kon bul ñàkk dem, demal jéema la dem pour sa ñàkk gi Yàlla dimbale la mu dañ. Waaye nga toog rek di ne man damaa ñàkk, damaa ñàkk. Bàyyi ne nañ dem, buñ demee taxaw ci buntab Yàlla bi, amaat na mu yërëm ñu, jox ñu loo xam ne danañu doy. Ah, laallana ida waqafna bi baabillahi ala faqatina yarhamna. Cheikhul Islam mu ne asalullaha taala, maa ngi laaj Yàlla mu kawe mi an yarfa anna al juhda, dégg nga, mu yëkkatil ñu góorgóorlu gi ñuy def yëpp, dégg nga, wal juu'a ak xiif gi, jëhda réer ak wal juu'a ak xiif, wal oriya ak rafle gi, wakshif anna mu huññil ñu minal balaa'i ci musiba yeeg problème yi, maa loo xam ne laa yakshifuhu mënut koo uññi xayruka kurut yow Yàlla. Mboolem problème yi rek Yàlla solful ñu ko, parce que moom rek moo ko mën a sol, moom rek moo ko mën a sol. Loolu moom la Cheikh Ibrahim lettre boobu moom la bindoon depuis 1942, nga xam ne ndeysaan dafa fekk sax, waaw, 1942 mooy 1930, 1942 ci la ko bindoon lettre boobu. Ba léegi boo jàngee lettre bi dafay mel ni ñun jamono jii lay wax. Jamono mi ngi jafe, ku nekk ak naan hee man de ren moom xaw ma sax ndax dinaa am paas gàmm. Bàyyi mu ne bëggal rek, bëgg la dem rek, radiyallahu anhu. Soo bëggee dem rek Yàlla dana la defal tawfiq, dégg nga ko, nga mën a dem ba pare. Boo demee Yàlla dana la defal tawfiq, dégg nga, lépp loo xamante ne nii namm nga ko ci gàmmu gi rek Yàlla defal la ci loos xam ne sax dafay kawe sa njort, ndax Yàlla rek moom moo man loolu. Kon nag maa ngi wax mbokki taalibe yëpp ne dénkaane Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci gàmmu moom moo nekk noonu. Loolu nag boo gisee leetar bi yëpp boo ko jàngatee da ngay gis ne ñi war a dem wax na leen nu ñuy def. Gis ne yow mi war a dem war nga ànd ak teggiin gu mat sëkk. Bisab yonantu la, bàyyi koy màggal, nga fekkee la ji bàyyi koo dajeeg neel bàyyi la, ku la tooñ baal ko, ku la dëgg jéggal ko. Dégg nga ko, loo xam loo dundale ci bis bi dundaleel, doo ko rëccu. Bul dem rek ni ko ñenn ñi defee, ut benn néeg bu sedd nga tëdd fa rek, dégg nga, ba gàmmu gi jeex nga ne gàmmu joon maa Medina. Déedéet, rëj rëj lool. Xoolal Mawlana Cheikh Ibrahim bu demaan ci yonent Yàlla Muhammad, bàyyi ma wax ci riila bi mu ne maanaam zaawi yonent bi ci jumaa ji, time yi ma fi daawut ne mooy time yi lekk wala ma soxla sama aajo, ma soxla sama bopp pour dem ci kër ga yeesal njàpp ñëwaat. Waaye time yëpp Ci jumaa ji la koy def jàkkaarloog sang bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog mu war a dem ziyaara ji fu mel ni masjidu Quba, wala fu mel ni, dégg nga, barab yi nga xam ne daf ko daan ziyaara ji, Baqiyu, dégg nga, wala yeneen barab yi, teen yi nekk Medina. Baye Niass dafa am yitte, am yitte, am yitte ba daf daa dem teen yi nekk Medina Munawwar, teen yi Baye daf daa dem seeti teen yi, konte ñaata teen ñoo am Medinatu Munawwar, ñaata teen ñoo fa am. Baye daf koo konte ñaata teen la, dégg nga ko. Montagne yi Baye xam na bunti jumaa yi yonent bi li muy bëri bëri, Baye xam na bunt bu ne, dégg nga, bunt bi weñ lañ ko liggéeyee wala xaalis la wala përëm la wala lu mu mën a do, Baye xam na lan la, lamb na ko, xoolal na ko boppam, mi ngi ko bind ci téere bi, mi ngi ko bind ñaata bunt la, bunt beneen nan la tudd, lan lañ fa bind ne bunt bi noonu la tudd. Cheikh Ibrahima nettali, dégg nga, maanaam biir jumaa ji boo fa duggee xóot xóot yi nekk ci biir rek lañ fay bind, benn bu ci ne Baye wax na fu ci ne lañ fa bind lan la. Yooyu nga xam ne dañ koy takk ci jumaa muy wadd wadd di kii di yore noonu, bu ci ne Baye xool na ko ba xam ndax lii xaalis la wala përëm la wala lan. Yooyu yëpp bind na ko yëpp. Bunt bu ne jàppukaay bi li muy do sax Baye daf koy wax radiyallahu anhu. Xabru yonantu bi, kuwwa bi nga xam ne moo wàcc jàkkaarloo xarxanamu yonantu bi, Baye wax na lan la ak lan lañ ko defaree, sallallahu radiyallahu anhu. Ma ne kooku moo am itte, kooku moo am itte, dafa am itte. Léegi nag itteem jëm moo gën a xër gaynde mbooyo guy buur, karaama yaa gën a rëy duusu golf yi doon. Dégg nga Ibrahima Diouf mu ne, Ibrahima Diouf mu ne naka la ko waxee sax, xuus ca kaala jiite, xuus ca kaala jiite, bul di juyoog moom, taalibe dafay roy ci sëriñ. Ndigam ñun suñ sëriñ Baye Niass dafa am itte, ñun tam nañ ekkati itte yi. Ekkati itte yi mooy li mu wax hani an li Ibrahima laaxa hilaaluhu. Dafa ne képp koo xam ne boo gisoon yonent Yàlla Muhammad da nga ko laaj dara, loxo bu tedd baa ngi nii, boo ma ko laajee rek ma jox la ko. Kon loolu li muy firi yëpp moom la ko yonent bi jox sallallahu alayhi wa sallam. Te pourtant waxut ko ba pare tëdd di nelaw, daf ko wax ba pare prouvé. Bi mu ko waxee am na ñoo xam ne kii de boo demee secret baayam yi la laal rek tur yi yëngal bopp bi, ndax xam naa daf cee gis turu ëpp boppam, turu ko ëpp doole, mu laal ko rek bopp bi yëngatu. Waaw, ñi naan Ibrahima mi yàq bokk gën fi nekkee, kii yàq na suñ gàmmu gi yëpp, programme bi yëpp yàq na ko. Ku nekk di wax sa gis-gis. Cheikh Ibrahim ne nii an maa ngi ndokkel ak ndokkel li Ibrahim ñeel Ibrahim, laaxa hilaaluhu weeram wi feeñ. Hilaalun weer woo xam ne te mooy teru te weeru door ji feeñ, moom la ñuy ooyee hilaalu. Badaa feeñ na jamaaluhu taaram bi li naazirina ñeexal way xool yi. Gis nga weeru gàmm bu teroo boo gisoon léegi da ngay gis ma ne moom yeneen weer yi ni ñi mel sax du ko mel, moo leen gën a rafet, moo leen gën a bëri jàmm. Heure bii boo awoon ci àll bi garab yi wowoon sax dañuy kii, garab yi nga xam ne deewuñ waaye dañoo ñàkkoon xob, ñoom ñëpp seen xob yi dafay dellu si waat heure bi. Même jur yi nga xam ne leen di sàmmi ci àll bi heure bi dañuy regg, bu weeru gàmmu jotee dañuy regg. Dégg nga kadd nga xam ne du yomb am kadd, daf daan wax kadd garab yi kadd ci àll, ñu ne baykat yi daan ñu ne daf daan wax mu ne baykat du féexlu sama ker de, soob Yàlla baykat du féexlu sama ker. Waaye ren ku heure bii ku ci gàmmu ji rek boo demee ci àll bi bàyyi xel nga xool kàdd yi ndax amuñ xob. Weeru gàmm ku ci amutoon xob da nga ko am. Hilaalun bada li naazirina jamaalu. Bàyyi na hilaalu rabiin, weeru rabiu te mooy weeru gàmm. Jaa la ñëw fii ci moom Muhammadun, yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa tamma daal di mat lanaa ñeexal ñu albushra mbégte mi, wa ammata daal di daj kapp kapp nawaaluhu ay may. May yonantu bi amu kii jotu, ndax fu leer leeree leer yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na fan la ñëw mu ne li afdali ardin, ci suuf yi gën ci suuf si, xalla la wàcc afdalu mursalin, yonantu bi gën ci yonantu yi, bi afdali yawmin, ci bis bi gën ci bis yi, fastabaana daal di feeñ leer naññi kamaalu mat ak yonantu Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi mu ñëw mooy altine, lundi moo gën ci bis yi. Weer wi mu dikk mooy rabiu, moo gën ci weer yi. Amul fiil moo gën ci at yi. Suuf si Makka moo gën ci suuf yi ndax fa la wàcc. Waaye nag Makka ak Madina dañ doon xuloo de. Makka ne ko maa la gën, Madina ne ko maa la gën. Imaamu Shafii, imaamu Malik sax wax ci ñoom tam.
Ku nekk Imam Malik ne Madina, Shafii ne Makka. Baye Niass ñëw sot. Baye Niass dafa ñëw sot radiyallahu anhu, ne ko yow Madina alawti Makkata, Makka yaa ko gën a foor, doo moromam. Zaatal bayti, Makka mi nga xam ne moom Kaaba gi laa wax de, sharufat bil bayti, ndax moom teraangaam ji yëpp ci Kaaba gi la ko teg. Wal baytu min Taaha, te néeg bi yonantu bi moo tax mu nekk Kaaba. Kon nag fa bushraak ona sa mbégte, yow yaa ngi amee jëmmi yonantu bi, bul xuloo kii waay, yaa ko gën. Dégg nga, bi afdali yawmin fastabaana kamaalu. Mu ne qad ixtiira, tànn nañ, min kullil awaalimi, ci aalam yëpp, asluhu, cosaanam. Yonantu bi dippi Aadama fu mu mas a jaar rek siècle boobu dañoo tànn ña gën, ña fa gën, ña gën foofa, ña gën foofa, ka fa gën la ñuy tànn génnee maami yonantu bi foofa ba keroog yonantu di ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moo tax mu ne qad ixtiira min kullil awaalimi asluhu kama xtiira, comme niñ tànnee wax tiira te tànn li zaaka ngir loolu fi aaluhu ay jëfam. Jëf yonantu yëpp dafa taaru. Ndeysaan, bés benn meer dafa taani dem ci àll bi, booba yonantoo ngi door di oote bees rek, mu sayam yu rëy lool, yonantu romb ko rek daal di ñëw dimbale ko ci say, enul ko ko yóbbul ko ba këram. Meer ne ko: ah doom, yow de baax nga lool, baax nga de, man daal maa ngi lay digal, am na daal ku may dégg fii ci Makka, fii ci biir, ñu naan Muhammad, loolu muy xoote bu ko mas a jege, ndax kooku moom wax ci yonent bi lu ne. Sang bi ne ko: ndax xam nga ko? Mu ne ko: dégg naa ko. Mu ne ko: kooku de man mii la. Meer bi dafa sukk ci suuf ne ko: gëm naa ne Yàlla la yónni, gëm naa ne Yàlla moo la yónni. Kon wallahi zaaka fiaaluhu. Muhammadu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muxtaarun, mooy Muxtaar, ndax moom la Yàlla tànn. Wa aadamu, te bi loolu di am, wa aadamu, te yonentu Yàlla Aadama booba tiinatun, botoxo la. Bi yonentu bi di nekk yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, booba Aadama botoxo la, booba Aadama nekkagul nit. Kon Aadama, yonentu bi du moromam, yonentu ko Aadama ñu ne moo jur doomu Aadama yëpp, yonentoo ko jur sallallahu alayhi wa sallam. Nuuruhu awwalul wujudi wujudan. Wa aadamu tinatun. Muhammadu, yonentu Yàlla Muhammad, yawmal baasi, bisub dekki baraaqa dafay kawe xisaaluhu ay jikko, day kawe leer nañ. Mboolem ku doon def li yonentu daan def, fa ngay ne ak fa gaañu ne du doon benn. Moo tax roy ko rek moo am chance. Bàyyi na Muhammadu, yonentu Yàlla Muhammad, nuurul xaqi, mooy leeru dëgg gi. Wa huwa tama Muhammadun, mooy Muhammad. Ndax gis nga baati Muhammad ci boppam rek, boo ko waxee tagg nga yonentu. Moo tax éveri Makka dañ daan wax muzammam, muzammam. Xam nga muzammam mooy kuñ saaga ki, kuñ ŋaññi. Yonentu ree ne: ajaban li amri Quraysh. Ah waaye man maa yéemu ci Quraysh. Ah, tazummu muzammaman wa ana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñu ngi saaga muzammam, man duuma muzammam, man Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn waay mas naa def ci Facebook bi Baye Niass, photo Baye, saxal ko cigarette, takkal ko chaîne, dégg nga ko, téye sax benn biteel. Ndeysaan, gars yi di coow, am ku ma oo téléphone: waaw, lii da ngeen ci war a wax, yéen ñi nga xam ne am ngeen kàddu, lii kay waxal, duggal ci Facebook bi nga wax ci. Ma ne ko: lu xew? Mu ne ma: gisoo waa ji soo Baye Niass seen saxal ko cigarette nangam naa. Ma ne ko: kooku du Baye. Ma ne ko: yow xàmmee woo Baye? Mais kooku du Baye Niass radiyallahu anhu. Ma ne ko ñiy def loolu, liñ ko de, liñ defal Baye Niass, boo demoon ca ña koy def ne leen Baye ci yéen la bokk, ñu bañ. Dañ la wax: déedéet, déedéet, kii kay ku sell, ku rafet, ku nice, pa bu rafet bii kay moom sell set bii kay bokkut ci ñun. Démb rek nettali naa ko ci waxtaan, dugg naa fi benn taxi, waa ji di tux, ma dugg rek mu taal cigarette. Sama xel mii ne ma wax ko ne ko may ma wàcc, xel mii ne ma nee ko mu fay ko. Dégg nga, xam nga nit day bëri xel. Am xel mi ne ma déedéet, nee ko mu may la ci rek. Ma ne driver bi ne ko: driver, baalal ma waaye doo ma may tuuti wala boo fa desee benn nga kii. Waaye dafa ma xool rek ree ree ne ma: ah yow da nga maa bëgg a wax ma fay sama cigarette bi. Yaa ngi dégg, loolu la ma wax, da nga maa bëgg a wax ma fay sama cigarette. Ma ne ko: loolu mooy lan? Man ma ne la mayoo ma tux, nga naan ma daw. Mu ne ma: sëñ bi, yow ku la xool xam ne doo tux, nee ma fayal sa cigarette bi rek. Ah, dafa am wax joo xam ne mën nga koo wax te sa làmmiñ di jóg.
Jarul nga di fa xuloo moom, yéen da ngeen a xamadi, yéen nangam nangam, ah man daa dugg sa oto bi nga nekk fii di tux, wàcc may ma, wàcc may ma. Jaru ko, jaru ko. Waaye dal rek, lijjanti yëf yi ci dal yëpp dafay lijjanti ko. Dégg nga, Muhammadu nurul xaq Muhammadun, waaye azimun ku màgg la, azimul xulqi te ku màgg jikko la, ndax alquran tudd na jikkoom, moo tax jikkoom ji lu màgg la. Tamma mat na jalaaluhu màggaayam te mooy jalaalam sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salaatullahi, Yàlla nekk ci moom jullig Yàlla, summa salaamu topp sëlmalam. Yazuulu daal di dëñ ba jeex azabun mbugal aana boo xam ne jot na min ko ci yow zawaluhu ak dañam. Mbugal yi ñuy dund, mbugalam ñàkk, mbugalam feebar, mbugalam ñàkk xam, mbugalam réer, mbugalam mbugalam mbugalam, yooyu yëpp na dañ. Alayhi salaatullahi summa salaamu yatimmu daal di mat sëkk nag li barhama alxaqiiri, li barhama ñeexal barhama alxaqiiri. Baat boobu moom du ma ko firi, loolu moom mënu ma ko wax ci bàyyi, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo ko bu ko neexee mu wax ko ci boppam. Waaw, bu ne bu ko neexee moom mu wax lu ko neex ci boppam, waaye ñun moom duñu wax loolu ci moom mukk. Te mu mat li barhama ci barhama mii mu ne alxaqiiri wisaaluhu jokkoom, jokku gi muy jokkoog yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mat, na mat sëkk, macha Allah, caam na mat sëkk. Bàyyi ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu, jullig Yàlla ak sëlmalam, yakunu daal di nekk adu wii suma noom shadda min ka shadda di tar min ka tukkee ci wobaaluhu aw xayam. Noon bi may noonee nga xam ne waxtu ne daf may fexeel ci barkeb yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb julli ci yonantu bi, naam lu ko doy rek bu ko talati. Bàyyi na alayhi salaatullahi summa salaamuhu mata laaxa, waxtu wu feeñee min fawqi samaai ca kaw asamaan hilaaluhu weeru gàmm. Saa yu weeru gàmmu feeñee rek ñu ngi julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu bi maa ci loo xam ne xussisal asxaaba, jagleel nañ ko saxaaba yi, may leen ko turran ñoom ñëpp, wa alihi ak waa kër yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne bàyyi kenn gënu koo mën a julli ci yonantu. Balaa bàyyi di ñëw nit ñi def nañ ay téere ci julli ci yonantu Yàlla Muhammad, ay téere, ay téere lañ ci def laa wax. Mouhamad Gibrima mi nga xam ne taalibe Baye Niass rek la woon, dëkkoon fii Nigéria, Mouhamadou Gibrima ndeysaan taalif na téere boo xam ne magi Baye Niass maam Khalifa ak li muy bëri xam-xam, wali Yàlla boobu maam Khalifa Niass taalibe Alxaaji Abdallah, keroog bi mu gisee téere Mouhamadou Gibrima bi, bi mu ñëwee dafa wax Baye Niass ne ko Ibrahima de gis naa waajoo xam ne xam naa ne waajooju moom fi mu toll nii may wax ak yow mooy xutbu jamono ji, ndax waa ji maqaamaam gi foor na fooraay goo xam ne boo gisee téere bi mu taalif ci yonantu bi, laa ilaha illallah, xéem koo xéem a xéem. Bàyyi na ko ma xool téere bi, nga wan ko Cheikh Ibrahima rek, bàyyi na ko ay xalifa kii sa taalibe la, dana fi ñëw di ziyaara, fi ñëw tey dinaa la ko indil. Maam xalifa dar gémmiñ gi, maam xalifa dar gémmiñ gi, ñi nekkoon dara ñëpp dañoo mujj nekk taalibe Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Moo tax Seydi Ahmad Tidiane Ousmane ca Nigéria waxoon ko ne ko afalat nujumul huda fa ma min muhtadin illa bi hudan min abi ishaqa. Biddiw yi daan juble yëpp suux nañ, benn biddiw moo fi dem mooy Alaaji Ibrahima. Yàlla ñu dimbale, dégg nga ko, macha Allah, leeral suñuy xol, dégg nga, macha Allah. Ñu ngi ñaan ci barkeeb guddi yii ñu ne ak barkeeb guddi gi ñu jëm, lépp lu waay ñàkk te mu nekk sa yitte, yàlla na la ci Yàlla dimbale. Dégg nga ko, nga gaaw caa jot te jotee ca na nga ko bëggee. Te wala nga dégg kuy ñaan naan buy gënee bu gënee, bàyyi nee na loolu du fasaaxa. Dégg nga ko, booy ñaan ñaanal ni nga bëggee Yàlla defee ko noonu, bu gënut ci yow Yàlla mën na koo soppi mu gën mu jox la ko. Ah, kon liñ bëgg nañu ko Yàlla defal. Te bàyyi nee na tawfiq dafa jafe, ndax mooy li nga bëgg Yàlla defalee la ko ni nga ko bëggee. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, may ñu paas ak yóbbal, may ñu luñ teralee ñañ ñi fay fekk si ak ñañ fay fekki sax, lépp Yàlla ñu ko Yàlla defal ci barke weer wi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Waaw kay, yëf yaa ngi noonu.